Dikkati naa li am ci réew mi ci temps day maar day taali. Turbine yéen kaay naan man maa la koy xibaar. 425 ci milliards loolu nu ñaabar ñaabari dem lépp ko ci suuf bal tàkkul sagar xeeñul kenn yëgul. Yéen kaay bi dee média bi naan man Financial Times moo daal di xam le ni ab bor boo xam ne dette secrète la gouvernement gu Sénégal ci temps nag. Yéen kaay bi naan man insistel ci temps ñoo dem daal di lebi ndànk yoo temp temp ndànk kenn yëgul lebi xaalis bi bitim réew. Tribune naan man la ma ca jaaxal mooy lan moo tax moom ministère des finances communiqué wul ci bor bi nga xam ne lebi nañ ko. Professeur Mamadou Bassirou Kébé ma nga naan tuuma yu dette cachée nu ñaabar ñaabari woon jógee fi mu ne tàbbi nañ ci lebi goo xam ne ab secret la ci suuf, wane ni kon ñi ngi ci bato goo xam ne suux na daal ci digg géej. Ma naan ko gën géej mu ne ma xam wax bu yegg ñooñoo ko moom. Xamal ni daal Sénégal daal ab koomam mi ngi ñu làq ci bato, te bato ba daal soo moytuwul tàbbi na digg géej. Yéen kaay des média bi naan maan sa ñaari loxo sa bopp, su la neexee yuuxu, su la neexee xam ne daal bor bu nu nëbb am na ci réew mi, te terme yu contrat bi nga xam ne xaatim nañ ko ki nga xam ne moonu lebal loolu lépp nag Sénégal waxu ci lenn FMI. Manaan yéen kaay des média bi lii mbaa do ab dette cachée. Thierno Alassane Sall naan maan ma ñëw, ndax nag parlementaire yi fi mu toll nii ñoom laay waxala, maa ngi leen di xamal naan leen nan jël seeni responsabilité ci lii. E kumba am nday kumba amul nday mënta am ci bii problème. Ah, dette cachée ak dette secret ci am bor bu ñu nëbb daal bor bu ñu nëbb la. Opération la goo xam ne dañu koo def ci suuf, te lii wane ni sunu koom daal mi ngi ci guddi goo xam ne bër setagul. Député bii di Abdou Mbow di interpellé Ousmane Sonko directement naan kon kaay yee yàbbi wax ci jafe-jafe gii lii mooy dëgg. Le Quotidien naan man Macky Sall am na dette cachée, Ousmane Sonko am na dette cachée. Financial Times moo ko daal di xamle ñun sunum réew di réewum Sénégal lebi na 422 ci ay milliards. Ma nga naan man teg naa 500 million dolli ko ca ñaari institution financière ca Abu Dhabi leen ko lebee. Thierno Alassane Sall ak Chérif Salif Sy ña nga amul njàqare nag ci opération bi fa mu nar a mujjee. Laas yéene kaay naan man la am te des daal moom moo di beneenuk dette cachée, te beneenuk dette cachée googee mi ngi tegu suñu diggu loxo, beneenuk bor boo xam ne Sénégal ñaabar ñaabari na daal di koy lebi ndànk. Financial Times nag accablé nag régime bu Ousmane Sonko bi. Les Échos yéene kaay naan man neexut a gëma, waaye lii mooy dëgg nag. Sénégal yoot na yoot yoot ndànk daal di lebi 650 millions d'euros. Yéene kaay baa nga naan man AFC ak First Abu Dhabi Bank ñii ñoo lebal réewum Sénégal, te ñaari bor la, benn bi 350 millions d'euros la, beneen bi 300 ci millions d'euros. Te bu nu ñaabar ñaabariwul fay fii ak 2028 ay pénalité financière yoo xam ni maar di taali mën a tegu sunu ndodd. Abdou Mbow naan ab bombe à retardement la de, ab gëléem la goo xam ne fi mu ne xeeñ na xun, ñëpp jot nañ seen wàll. Ma nga naan nanu leeral mbir mi ndax comme yéeg na ba ca kaw ñëpp jot ca, na ñëpp tolloo ca xibaar ba rek. Thierno Alassane Sall soupçonné nag ab dette cachée gu yees goo xam ne ñaabar ñaabar nañ ko nag tër ko ci digg réewum Sénégal. Ministre bi moom patt la maye ci mbir mi. FMI xam le ni kenn informé wu ko. L'Observateur.